Bango laa nekk, Bango écrit Soumbédioune.
Bébé Diène bu fekkee combat benn, man fonk naa ko 100.
Barke sëñ Abdou Karim Mbacke, boo taxawee dama lay duma, boo bëree dama lay daan.
Bu fekkee gor la rek, yaa ngi dégg de, na taxaw nu jaayante ko ma ak moom. Boobu daa ñeme xeex ak man.
Ñeme na lu ko raw.
Barki Seydina Limaamu, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man pour muy leer. Barki Serigne Touba Mbacke, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man.
Ali Mbaye mën na toog kër ga, Sidaati mooy ñëw.
Waaw, Xaali Mbay dogoog Xaali Mbay la ne na ci bokk yam.
Day toog kër ga, bébé bi ñëw.
Waaw, damay toog kër ga. Boo xamee na toog kër ga, xajal turandoom ñëw ak ñeneen ñeneen ñi de, incha Allah.
Waaye Xaali Mbay la, maa ngi dégg ngay ndellu rek. Xam naa sonn si moo la daggal yàpp ak foie tabaski bi, xam ma nga lekk ba suur, xëy lënd bi dem saal pompe say affaire. Bàyyi ma njoot, bàyyi ma la xel sax.
Ah, man day mbër mu xees du ma daan de.
Xees na pecc de.
En tout cas mbër mu xees du ma daan te gars yi ne mbër mu xees.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarloo xam ngeen ko bu baax a baax, muy Bébé Saloum, doomu Saloum, ah, ak Thiaroye, Malika, Kër Massar, ah, côté monde entier. Waaw, Bébé Saloum bu monde entier. Tey moom lañ seet si. Ku ne xam na ne digganteem ak Serigne Ndiaye numéro 2 taxaw na, ñu ci ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Baba Diaw, borom Thiam production. Lu ko jiitu tamit bëri woon na Kaolack dëkkam, digganteem ak Baye Mandione, amoon ndam ci kawam. Ba léegi yaakaar naa ñu ngi soog a toog waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni jël na ko, waaye waxtaan ak moom tamit ci tolluwaayu làmbu. Bébé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi, doomu ndey sëñ Mor.
Waaw, loolu la Yàlla dogal, Sëriñ Mor Ndiaye sama papa. Waaw Lamine, maa ngi lay fay. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sangu-sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama sangu ba, sama sëriñ Cheikh Abdoul Karim Mbacke naar moom awa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di sant sëriñ Babacar Mbacke mu kabaro, sama xarit boobule. Di sant sëñ Sidi Mbacke alxuraan borom jàmm gën. Di nuyu àdduna mbondu entier, dem ci campeno yi, nuyu ñi ne caabi féete loxo, dem ci hôpital yi, ñaanal ñëpp Yàlla defal leen tawféex. Képp ku ne ci njàqare rek, Yàlla na ko sama borom wàññi.
Macha Allah, Bébé Saloum, loolu am na solo. Da nga bëree ak Baye Mandione, am ndam ci kawam, waaye ñu fekk la sa dëkk biir Kaolack. Keroog Bébé Saloum, ñu gis mobilisation bu nga xamante ne raar na ñu koy gis ci yow. Bu fekkee Dakar ngay bëre, dafa mel ni Bébé Saloum kon tëggal ko biir Saloum daf koy gënal tëggal ko fi nga xamante ne moom mooy Dakar. Wala li nga leen woon keroog doy na la ba bu ñu la tëggalee te làmb fii, ñoom dañuy mobiliser ñëw fi?
Waaw, Saloum day ñoom rek laa am, ndax nag foo juddoo amoo lu ko gën a rëy. Keroog ni ñu génnee en masse daf ma dépassé. Bi làmb ji jeexee ba 4 heures du matin, Kaolack foo sànni layu mu takk. Seen doom laa, seen meññeef laa, loolu la Yàlla dogal. Ñu def lu am solo, waaye nag daanañ yëpp bis yi tamit di ñëw Ndakaaru, ndax nag Bébé du mus sa ñàkk a indi supporter. Day toll moment yu xaw a difficile yoo xam ne nag day tiitloo ñenn ñi bañ toog, mais bu wanewaatee fulla ak jom, ñëpp ay ñëw, ndax Bébé ci xolu askan wi la nekk. Man nee naa la aw ma noonu noo comprendre laa am. Ku ma yendool suba ba ngoon, bu ëllëgee ku ma jëmalay wax mbaa dara, nga jël fetal xeex ak moom. Kon aw ma noonu, man ñëpp samay soppe lañ. Te incha Allah bu ñëwaatee dinañ xam ne Bébé mi ànd naa ki mbokkam, ànd ak ñi war a àndal, incha Allah.
Bébé, ci face à face am digganteem ak Baye Mandione, gis nañ Bébé Saloum boo xamante ne dafa mel ni combat bi daf ko dépassé woon. Jour làmb ji même chose, Bébé lu ñu koy gis muy làgg sax bariwul. Ba nga ñëwee doo ko gis lu dul bi mu tuusee demaat nekk ci roqam, ci cumikaayam, ba niñ koy woowee ci géew bi. Face à face bi ak jour combat bi, Bébé Saloum tekkaaral bi mel ni combat bi daf ko dépassé. Lan moo xewoon exact?
Non, combat mënu ma dépassé, mais dari comme sama dëkk la ñëw bi njëkk, dañoo war a wani teggin boo dara dul yàqoo ci man. Bi ci topp mooy boo naree dara du ànd ak wax, ndax bu wax bu jëf ñëwee rek wax taxu quoi. Bu jëf waree ñëw, wax day toxu. Actuellement Bébé mi ñu doon wax ci communication bi, léeg-léeg nga communiquer, boo ñëwee def lu kii, dañ naan communiquer rek la mën. Te pourtant def naa fi lu jiitu communiquer bi, moo ànd ak communiquer bi, parce que 24 combats la bëre. Am déet? Ñi mën ñëpp maa leen daan, ñi mën a ma daan. Ngemb lu riis laa yor, ñu nekk sama ngemb dañoo riis te bëri. Kon ok, bàyyi ma njoon li ma ko teg, benn mbër mosu ko koo teg. Ku ko mës a daan teg na la coono. Man rek maa ko mës a daan ci ay secondes. Loolu laa bëggoon quoi, wan jaam ñi leen Bébé je suis là, ndax dama bokk ci laa mu nekk xale comme ñoom. Da ngay ñeme dëgg nag, am nu mu demee ci yow nga bëri doo bokk ci clan bi. Amoo ndey, amoo bàjjen, doo bokk ci clan bi. Mais ñun ñu bokk ci Yàlla, ñun quoi, ci Yàlla leen bokk. Kenn du ma tee wax dëgg. Looloo tax sax ma ñemee wax dëgg, parce que su am na fu ma doon bokk du ma ñemee wax dëgg. Mais comme bokkuma fenn, libre naa.
Lu ma dëgg xañ ci làmb rek du sama wërsëg. Lu mu néew néew moo ma gënal. Waaw, lu mu néew néew, ndax lu Yàlla def neex na ma, man dama nangu ndogalu Yàlla, Lamine.
Dafa mel ni bu victoire boobu bokk na ci victoire yi la gën a neex ndax fa nga ko amee.
Waaw, waaye nag yeneen li ma victoire bi, man amaguma victoire bu ma neex tant que daanu ma roi des arènes. Am naa victoire yu may bëgg sama supporter di ko bëggee, am naa yu may jàngee làmb. Baa ma ñoon dama cee jëndee li baa ma ñoon licence laa ko jëndee rek. Bëreegu ma quoi, dama ko jëndee licence. Maa ngi doog a am benn combat wu premier combat arène laa am fi mu toll nii, muy maag Serigne Ndiaye.
Kon Baye Mandione da laa dugalaat ci làmb yow.
Baye Mandione dama ko jëndee licence ndax Europe laa nekkoon. Lamine, su ma bëggoon lu yomb damay moodu moodu comme ñëpp, maa leen dàq voyage yi, ndax dëkk yi ma dem sax am na fu mbëri fa mënta dem. Loolu Sëñ Tuubaa dimbalee na ma ko. Mais damaa gëm ni ba tey la ma waxoon, ndax gor bu waxee yeew boppam. Ba keroog Yàlla di weddi ni mënta ne, damaa gëm ni damay toog ci 16 rois des arènes bi.
Lu ko dig waa Saloum.
Lu leer laa leen wax. Saata Saloum pare nañ nag. Ku ci mel ni Pape Demba Bitèye, ku ci mel ni Pape Ousmane Noël Dieng, Djibi Dia Sapronet, Makumba Diouf directeur ISRA, Serigne Boub CCBM, ñëpp pare nañ pour nekk suma ginnaaw parce que xam nañ ni maa fa di ñuul, maa fa di ñàkk ci àll bi.
Kon loolu jom la la war a yokk ak fulla ak fayda.
Amoon naa jom nag, ndax ku bëree 24 combats am ci 18 victoire, ñàkkoo jom.
Waaye yokk.
Yokk gee war a waat. Ñoom bu ñu yokkoo rek ma yokk, parce que li ma manqué ñoom mi ngi ci ñoom. Bu ñu ko indee rek ma bu dolli ko ci li ma amoon mu mat. Bébé amul jàppale, lépp moo koy defal boppam. Tat wax dëgg Yàlla mosuñ ko daan ci yaafuus. Manqué na entraînement wala manqué na public wala ma public xaalis a koy indi. Galaaj xaalis a koy def, entraînement xaalis a koy def. Comme ñoom ñi ngi ñëw, lépp day leer. Kese amut leneen. Gàcce ngalama Saalum, ku ko xas rek wax dëgg Yàlla da ngaa bëgg koo xas rek, waaye nag ah jàmbaar laa de. Lépp maa koy defal sama bopp, Lamine, te teewut nag wax dëgg Yàlla ba tey maa ngi ci gars yi de.
Wax nga ko nga ne couronne roi des arènes bi moom moo la teree nelaw, boole ko boot Saalum. Kon Bébé moom ban taxawaay la war a am instant bi moom ci làmb? Ban taxawaay la ci war a am moom en personne, sans mu gis tey benn Pape Demba bi tey wala Ousmane Noël Dieng comme ni nga ko waxee? Ban taxawaay nga war a am yow en personne balaa kenn di ñëw?
Ñoom dañoo war a ñëw ñëw rek ak dig ma ne dinañ ñëw rek, waaye taxawaay bi ma ci taxaw mooy gëm sama bopp, nekk ci li ma war a def, li ma koy may ma ne ci, li ma ko dul may moon ko ginnaaw. Li ma ne woon du ma ci ne, dama ci ne ba keroog mooy bàyyi làmb. Toll nii damay làmb dëgg. Barke alxuraan, damay làmb dëgg.
Maanaam dégguma la.
Dama ni li ma ne woon doo ma ko def, day tombante kon ma bàyyi làmb bañ ko def. Mais comme maa ngi ci làmb, daa am ñu ma sopp nag, te làmb foo la ko daanu rus, dama ci nekk pire, damay làmb fi mu toll nii quoi.
Ok, loolu am na solo. Bébé, am nga ndam sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Bébé sa moom mooy Baye Mandione. Ñu wax, ñu doon wax yeneen adversaire, amoon yaakaar ni sax di nga tooyalaat xaftaan bi balaa saison bi di tëj, mais Yàlla dogalu ko. Nga war a bëre mois de décembre su ma juumul, sa diggante ak Serigne Ndiaye numéro 2. Ban combat la lay fàttali balaa ñuy ñëw sax ci adversaire bi? Ban combat la lay fàttali ci combat yi nga jot a def?
Garga Mbossé rek la may fàttali, parce que làmb bu dee 18 yëpp ci moom la ñuy far nag, dañuy gëm ni moom dafa may daan.
Dañuy far wala dañuy jàpp ni moom moo la.
Mun nañ ko far, mun nañ far, mun nañ jàpp. Benn mbërum faas la, ñaar première communication mu la est bien casé, te ay mbamb ñoo ko dar nag, ñu mën dar mbër ñoo ko dar quoi, ay mbamb ñoo ko dar quoi, maanaam ay maam ay nag yu mag quoi. Ñoom Père Moustapha Gueye, ñoom Abbas Ndoye, ku ñu dar nga doon champion. Champion la moo tax ma jël ko. Maa ko raw ci làmb 100 000 yoon, mais maa ko may chance pour bëreek moom, pour wan jaam ñi leen maa ngi ci làmb, te bu bis baa loxo nag dina dar gémmiñ quoi.
Affiche bi, comme ni nga ko waxee, dafa tas rek ñu bari ni du làmb, jàpp ni du làmb, donte daan nga tey ay mbër yu am ak moom, yu am ak moom dayo, wala tey ñu rawoon ko ci làmb, ku mel ni Garga Mbossé wax nga ko, ku mel ni Jatli daan nga ko, ak ñeneen ak ñeneen, comme ni nga ko waxee 24 combats. Loolu noonu àdduna bi ñu ni moo la man, wax làmb ñu ni moo la man, loolu tamit noo ko nar a waajal?
Waajtaayu ngor ak jom rek, lu mu ko jaral benn dina ma ko jaral 100. Ndax jaam ñi nag dañuy fàtte ne Yàlla moom suba, te dañ ciy taxaw di wax quoi. Man miinu ma toog ci der di jëw yàpp. Ku fàtte li fi Bébé Saloum def, mun nga wax loolu noonu. Serigne Ndiaye munu maa ëpp, munu maa gën a rëy, munu maa ëpp doole. Xanaa ma bañ a liggéey, te dinaa liggéey de. Bu dee bëree, bu dee àdduna dañuy waxtaan rek nag te Yàlla rek tax. Billaahi maa ko dàq bëre. Billaahi maa ko dàq bëre.
Te Yàlla dogal na nag ragal nekkul ci man nag quoi, su ma ragaloon waaw. Musuma jéggil mbër tànk.
Te it mën ngaa xeex.
Xaw ma mën naa xeexam déet daal, du ma ragal daal la ma wóor moom, wóor na ma ni du ma ragal. Te làmb ji Lamine aka maa bëgg tey ñu rey la. Tey ñu rey la moom sama dama ko bëgg quoi daal.
Kon yow daal yàkkamti nga ñëw stade ñu naan Bébé tey ñu rey la comme ni ko boy di waxee.
Waaw, Bébé jom ja daa bëri, surtout bu déggee leen li Saalum Saalum laa. Deret bi daa tàng jër. Barki Seydina Mohamed, Saalum Saalum pire laa. Te diggante Saalum ak lam dem kenn réerewul demel ak ëttam. Ndax maa la waja dem moo xëyoon bis toppi tànkam. Ko wedd na laaj géwélam ba moo daan jiitu bépp kuy balam. Kàddoom daa bokkoon ci doolem ba képp ko mos a mooy laale nga ak fetalam. Lamine, wax baaxul.
Bu du Saalum Saalum it soriwu la moom, ndax ma nga dëkk ci ginnaaw Kaolack.
Kan ci?
Njaafat.
Waaw, man xaw ma woon sax ni foofu la dëkk. Jël naa ko pare doo xam sax ni laal na ci Saalum dara. Mais moom musuma xam ndax moom danaan Medina laa juddoo, Medina laa yaroo, duma ngaa ko nante laa. Man nag Saalum laa juddoo, Kaolack. Ko xool samay carte d'identité yi xam ni pire Saalum Saalum laa.
Ci Bébé.
Waaw.
Sa diggante ak Serigne Ndiaye dafa mel ni Bébé mi fo naru cee fo naru cee rek.
Lamine, da ngaa ñëw ci sama combat ak Jatli.
Waaw, ñu dem fii ci filao yi.
Ma ne la billaahi wallaahi tallaahi di nga xam ne pom du moroomu new.
Ma tiit, dama tiit.
Nga ni ma dem nga tiit, nga ni ma ah Jatli ngay waxal de man la. Buñ ca demee ba ñëw nga xam ne Yàlla ju la santaane. Waaye Serigne Ndiaye it nañ jox favori bi yëpp Serigne Ndiaye, parce que mooy yoon nag sax nag wax dëgg Yàlla day dañ ko war a jox favori. Ndax mbër nag looloo ciy neex ngir boo ko daanee def ko yu nu mu tudd fa Laurent Ndiago jël victoire am yaa succès de ci poche moom comme daan jëlaale victoire am. Waaw, bu boobaa ma jël léppam rek defaale son poste te am naa yaakaar ci ni.
Di ngeen guerre.
Non, bu bëggee guerre nañ guerre, bu bëggul guerre nañ guerre.
Serigne Ndiaye yow mën nga guerre ak moom?
Moom la ñuy laaj ndax mun na guerre ak man Lamine nag loolu moom.
Naa ko laaj loolu, mais yow naa la laaj ndax mën ngaa guerre.
Boo bëggee non, man la guerre naa ku dul Serigne Ndiaye man la mbëre xoolal mbër yi ma bëreel yëpp.
Eumeu Sène Junior mi toog ndaw ñëpp day
yow dama bàyyi ma Eumeu Sène Junior, bàyyi ma ak Eumeu Sène Junior. Waaye bul ma wax Eumeu Sène Junior, waaye tamit nag xoolal ñi ma bëreel man. Ñi nga xam ne maa leen daan ak ñi nga xam ne ñoo ma daan, xoolal ñi ma bëreel man. Cuune daanu ma, daanu ma cuune. Barki alxuraanu karim, ñi ma daan Serigne Ndiaye daanagul ñu mel noonu. Mbapat ñun ba ñuy toll ci mbapat danoo mbapat. Man damaa toj mbapatu Max Mbargane ak Assane Diouf, nañ waxante dëgg, man mbapat naa, buñ defee ni mbapatuma de. Non, damaa mbapat. Damay dem ba ndangaan sàmm fu ne laa daan dem di mbapati. Mbapatu Tëngéej caw leen dama ko toj. Barki Seydina Mohamed mbapat naa de. Te mbëri yi nii Sénégal ñu fi dàq bëri ci laa bokk, du neex a gëm nag. Waaw, te def naa fi tam lu tax ñu gëm ko, maa ngi 9 top 5. Kon bu ma ko waxee war na ko gëm de.
Kon Serigne Ndiaye bu demee top 5 bu mu ko bett.
Ñenn ñi xam Bébé dëgg de, su Bébé décidé te combat bi tàgguwuma ci nit. Waaw, maa ko jël pour làmb bokk ci làmb ma bàyyi làmb. Su ma demee nag ba mënumaa daan Serigne Ndiaye ay la yéwén nag damaa war a bàyyi quoi.
Wax nga ko nga ne fàttali ne la sa diggante ak Garga Mbossé.
Waaw, ndax nii la demee woon, ñëpp dañ ma def may rey, ndax boobu la dóor Ibou Fall mu daanu, dóor Landamil mu daanu, dóor Aliou Mané mu daanu.
Ndax fàttaliwu la tamit sa diggante ak Franc wala sa diggante ak Reug Reug, parce que même génération la ak ñooñu ba pare bokk fi ñuy compétir.
Combat yooyu noonu li ci laxasu Yàlla bu mu laxasu ci bii, maa ngi koy ñaan sama borom ji màggam ñu xam ni Bébé mu nekk dëgg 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 ñooñu noonu lijjantiwu ma leen. Te nag ci yoon lañ nekk nañ dox rek, ñooñu dañoo leb de, te bu fay bor amuloon ku leb doo fayaat, waaye fay bor am na de.
Te atti bor
ak fay dëkkub doore fayoo ko tasoon.
Serigne Ndiaye daa mel ni terewul laa nelaw.
Billaahi terew maa nelaw, man du ma tiit ku Yàlla bind. Serigne Ndiaye mooy kan? Su ma yabuloon sama supporter damay tëdd di nelaw. Ba bis ba ñu jëflante, même bu ma dee daan dina xam ne jàmbaar la daan quoi. Waaye nag daf ma jaral ndax maa jël combat bi, maa ko jël de.
Tafa Gueye day jël be.
Ñoom yàgg nañ maa topp. Daaw Gaston bëggoon na ko, li may wax télé laa koy waxee. Abdoulaye Ndiaye mi ko doo bi tax bi ci jàppale kay ba mu taxaw daaw bi avant ñu ko jox Eumeu Sène Junior toppee nañ ma nu ne pour ma jël ko. Waaye nag dafa nekk ko làmb woo mu agsi. Da nga koy daan rek gaa yi xam ni kon yaa ngi ci làmb quoi. Lobby bi ne ci làmb laa fa bëgg a jëlee clan bi.
Clan dafa am ci làmb.
Bu ba bu yaa ma ko gën a xam.
Maanaam.
Waaye clan daa bëri ci làmb ji bàyyi ku ma am ndey ku ma amul ndey, man awuma ndey awuma bàyyi, jirim laa ci làmb man jirim. Buñ naan làmb jirim laa quoi.
Dañoo war a tëdd ñaaxaanaay nag.
Waaw, làmb ji yaa dañoo bëggul dëgg te sëñ Babacar Sy moo ne woon lu dëgg xañ du sa wërsëg, man dama ñeme dëgg. Bërki dem boo Njaay gis nga li xew pale.
Waaw, ngay jooy làmb baaxut, làmb Bira Sène, nga dem ba ki dénk Bira Sène toog, ki ñu dénk Bira Sène toog, Bira Sène bi ñu dénk toog. Ñu war a lijjanti bonne fois pour toutes, kenn lijjanti woo, kenn wax foofu Bira Sène.
Ñu dagar wala.
Ñu dagar wala.
Yaa ngi fa woon toogoo?
Dañ maa joxoon kàddu. Macky Sall jot ko daa jox daa yomb. En tant que président, bu ñu la waxul kaay wax, doo wax de. Doo yëngatu sax, doo sëqat, loolu la Yàlla dogal. Mais amoon naa lu ma war a wax loo xam moo ko waxoon Macky da koy dégg. Te lépp ci discipline lay doon ak ci liñ bëgg. Denc ko war koo wax, waxuñu ko. Ku fa ne nekk di tagg Macky, waa jar naa tagg gaa, mais bu dee looloo la fa yóbbu. Mais lu defar làmb la fa yóbbu, taggee amu fa. Barki sëñ Bamba, ah président, tey boo dee fanaan ak ñun sax may nu ko, comme toog nañ lu yàgg bëgg laa gis, gisuñu la, kon tey am nañ ko, jëlal bi ak foo ñu di la wax détail pièce par.
Loo ko waxee yow Soudan?
Ah, bu doonoon man kon du woon man kay, soo ko waxee du safe.
Waaye ba léegi mën naa doon ndax wax ji day dem.
Non, bu doon moom la safewul, mais jaam ñi daal bi ma génnee, xam nga dama fa maye sama 100 000 lañ ma joxoon. Ñu naan lu tax?
Dégg naa ko kay.
Ah, am na ñu ma ko mën a seedeel, dañoo xam ne ci.
Non, man kay dégg naa ko, man dégg naa ko man.
Waaw, loolu de Yàlla dogal na ko. 20 topp ma génn. Sax damaa bëggoon mu xëyee wax quoi. Merew ma Macky. Séquma ak moom dara. Te mënuma ko bañ ndax mooy suñ président. Ñi xamut tam ñu yaakaar loolu, non. Bëggoon a mën a wax rek te moo taxaroon loolu. Te su may wax mu safe, bu ma lekkee 100 000 bu may wax du safe. Te li may wax it génnu ci leen ndax laalu ma Macky. Néew ma Macky nii, néew ma Macky. Bira Sène mi ñu dénk làmb ji fekk ñu yàq ko pare mu ñëw bëgg koo yóbbu yaxet, moom la ñu war a waxal.
Mais da nga jàpp ne Bira da yóbbu làmb ji yaxet, nan la ko yóbbee yaxet?
Daa fekk mu yàqu mu bëgg koo yóbbu yaxet.
Ah, mais nan la ko yóbbee yaxet? La est-ce que làmb tamit yomb nañoo defar?
Làmb du defaru. Xam nga lu tax? Daa bëri ay défaillant ci ñi ma ko war a wax. Day am ñoo xam ne bëgguñ Lamine, barki dem mu yàqal lañ la fi. Maa ngi toog di ko seetaan. Léegi ki la yàqal, lu tax mu yàqal la? Daa bañ li Yàlla dogal. Bu Yàlla dogalee nag nga bañ, après day metti quoi. Sénégal looloo fi nekk. Ñi juboo jubuñu, ñi jub juboowuñ. Ñi juboo billaay jubuñu, ñi jub juboowuñ. Parce que ku ne day defe ne yaa gën sa morom. Mbër boppam rek la bëgg. Macky du ngaaka keroog li mu séddalee xaalis war nañoo tax mu xam ne du ngaaka. Journaliste bu mag beeg bu ndaw bee tolloo lu ñu am, mbër mu mag beeg bu ndaw bee tolloo lu ñu am. Looloo tax ñu war a xam ne àdduna lépp a yam. Misaal Macky Sall wane na misaal wax àdduna lépp a yam. Te jàmbaar la quoi. Liggéey na te dafa war a liggéey, dañ koo dénk suñu nation quoi. Liggéey bi apprécier bi jaadu na, mais force daa war a liggéey moom Macky Sall. Kon yóbbu wu la fa. Secteur yëpp a ngi dox, sa secteur rek ko doxul, kon waxal sa secteur lu koy doxal. Lan moo tax làmb luy jaayu ñëw ci moom te bu jaree dem, sponsor buy jaayu ñëw, bu jaralee rek dem. Pourquoi duñ ko wax Macky, Macky poñe ko fi? Am na ci droit ndax mooy garde du constitution xaw ma.
Preuve bi mooy keroog mardi dernier gis nañ koo xamante ne mësul tëgg làmb. Xamul lu ñu organiser làmb. Ñëwoon foofu pour bëgg am lu mu wane tax mu teg 10 millions.
Waaw.
Ci lutte simple ba.
Waaw.
Jox ko leen def ko lundi ak mardi. Juste rek pour axlu làmb xam ko, pour réew mi ràññee ko, pare nañ.
Loolu de yëguma ko. Est-ce que fekk na ma nekk man damaa génnoon nag, damaa tukki woon de.
Waaw, pour dëggal li nga wax nii.
Voilà, léegi nag lu bëgg a jaayu rek ñëw ci làmb bu jaree dem pour lan? Te làmb di suñu sport national, ñun ñoo ko moom, jéggaane woon ko. Beneen bi liñ bëgg a rey ci làmb, làmb daa xajamoon bu njëkk, am ay jaaru fii, am ay taal sebbu, am kat biteel ama bu musaan yanu biteel ba fuuf tandiku da ngay kontaan.
Njaq yi.
Modou Lo waa njaq ya, Modou Lo bu yor 10 litres, Balla Gaye yor ko lagat ba xoolal affaire sar mu làmb yooyu ñu bu ko fee dindee. Ñu ne la ko 10 biteel, yow fayloo nit ki ndox na indi 1000 biteel moo xam. Yow fi nga leen di bëreloo yaa war a def luy tax ndox du fa taa.
Arène ba sax ndox du fa taa.
Mi arène ba ndox du fa taa, fayaloo ñu facture. Sama facture ndox démb laa ko fay, est-ce que ñoom fay nañ ko? Code bu may yóbbu stade 50 litres seen yoon newu ci. Ok, bi ci topp mooy lan moo tax ñu bëgg a jël policiers yi jox leen entourul stade bi rek, ñoom ñu gérer mel ni ñoom te xamuñ ji koy mbëri. CNG luy rôlam? Léegi da ngay gis borki dem yaa ko yóbbu ma musique ñu gaañ ko foofu. Policiers yi seen cause lañ doon défendre, da nga leen di mere ci buñ defee, mais buñ toogee ba ci yàgg doo leen mere, ki leen ko sant da ngay mere. Ndax da ku boo tëbee rek ñu defee da ngaa jëm pour yàq, ñu téye la pour nga bañ, après da ngay indi sa bopp problème. Léegi CNG seen rôle lan la? Ñoom solu toog ca kaw, superviseur bi kenn lay doon wëndeelu lu ko neex mu bind. Pour lan? Nga toog ci bureau nekk quatre personnes, nga ne làmb fayu la te de jóge fa ku la rey nga yemale. Nañ waxante dëgg nag Lamine, am na lu ci ne mag buy naan ndox mu tàng sukar sa tax. Jaay perte nag du tey wàññi sa bénéfice. Mbër la nu xeeb te ñun mbër yi ñoo ko mën a dindi. Mbaam gàtt na waaye ci jur gi la nan koy waxtaanee. At mu jot mu toog nañ toog leen nii, daal di toog woo axlu làmb. Làmb ji kat nii la doxee, lii laa jàpp ni moo ci baax, mais lii daa sooxe, lu ci seen xalaat, ñu waxtaane ko ba tënk. Mais bañ na ko ba lu lay dal da lay dab, da ngay jéggi dégg yeneen loi sàngam. Léegi mbër yi bëri 10 minutes, Ñii di bëre 5 minutes. Nga ba wàcca làmb ay weer, nga ne da ngaa bañ a tardel kii support kii seetaan, ba tax nga bëgg a jaay làmbi jàmbur. 5 minutes ci la combat, 5 minutes de combat fan la am? Ci ban sport la am?
Waaw, mais 10 minutes nag, Bébé Saloum nag war nga cee war a mën a war na sa bopp bu baax a baax, ñaari 5.
Baax na.
Ñaari 5 la de.
Déggoo ma de, dama ni.
Prolongation 3 muy 13.
Dama ni ba làmb daan neex, dañ daan bàyyi boobu la moo tax léegi sax mënatoo xam ne comme compétition. Léegi mu doon prix bi lay doon rek mu jeex, mais normalement dañ daan war a bëre ba ñu xam ñi am compétition, ndax dafa ñoo am ñoo xam ne seen double sens bala ñoo am sens dëgg, seen double coffre génn.
Waaw, deuxième souffle.
Seen deuxième souffle génn mooy double coffre bi daal di génn. Après dañuy bëre ndoxtu bëri yi génn quoi. Léegi bëri mënatu la bëri parce que ngay sóoraal loolu ba da nga naan naa ci dal mu jeex, ma gañ wala ñu gañ ma. Soo génnee ñu dagg sa xaalis. Yooyu ngay sóoraale. Nañ waxtaanee waat làmb, ñu defar ko quoi, moo gën mu yàqu. Buñ ko yàqee, agression bi dina bëri, buñ ko yàqee lépp dina bëri, parce que mbër wàññi na agression yu bëri. Koñ bu bëri sax da ngay gis mbër mu fa ku fa nekkoon di dëngal, ñu ne ko champion. Léegi nag loolu lay gëm, day xëy takk dem géej ñëw, bàyyi na lépp luy dëngal. Kon mbër day éduqué waale. Beneen bi mooy li ma mën a def ci koñ bi, monsieur le maire bi fi nekk mënu koo def. Fi ma fi ñemee dox ak li ma fi ñemee génn guddi, monsieur le maire bi ñemee ko def. Li ma fi woote am ko, monsieur le maire bi mënu ko woote am ko. Lan moo tax joxuñ mbër cër? Nañ ñu jox cër te xam ci askan wi lañ bokk. Bëre bi benn temps la rek, day jàll. Bi ci topp mooy ñun buñ ñàkk jom bay ñaan pour ñu defal ñu mutuelle. Kenn ku jot at mu jot, écurie bu ne dina génne lu ëpp 200 000 ci njëgu licence, ndax ku ne dina adhéré wu 10 000 francs, ña koy booleeg simple 5000. Buñ dajale woon bëri yëpp, ku ci nekk sa kii nii 1000 francs, ëpp na milliard. Dinañ amal suñ bopp suñ mutuelle de santé. Année bu jot ñu renouveler xaalis boobu, muy gën a yokk ngir suñ père booy bambara. Xool li ko dal. Xoolal frontière, ñaataat mi ngi tëdd. Tey bu gaañu woon, Yàlla tere, Yàlla bu mu am. Boo demee ci yaayam 2 fan dina la wax jaxal bu bëri la yor de. Mbër bu dem yóbbaale enveloppe bu 200 000 wala 500 000. Buñ ko dajale woon tey mun na faj booy bi. Lu tax làmb amuñ yërmande? Tanoor yi fi nekk la moo tax buñ déggee benn booy gaañu na, duñ wootante ñoom seen biir ne leen: "Hey fils, bu ñu waree reyante nañ reyante, mais kenn ku nekk na génne 500." Lu mu leen di wàññi? Ndax ku ko deful ci talaata yónent bi def ko ci àllarba Firawna. Dajale ko dem dimbalee ko kooku, muy acte bu rafet. Mention spéciale sama mag Gris Bordeaux, moom mi ngi def lu ko war. Benn loxo moo uuful njaboot rek. Mais nag loolu daal laa gis ni ci moo doon rafet quoi. Mbër yu mag yi, Yàlla dénk na leen ko. Du benn yoon ñu bëri ay cachet 100 millions, du ñaar, du ñett. Am ñu leen di jàppale, di leen may ay 100 millions. Kon kenn ku ci nekk bu benn booy bu bokk ci làmbu gaañoo, acte bi doon ndamam dëgg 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 dëgg. Xoolal ndam li si ta am. Sa xarit doon mébét defal yaayam kër, gaañu, nga jënd kër tabar ko jox ko. Acte bu rafet la, acte bu làmb dul fàtte la. Léegi calculeel Modou Lo wala Balla Gaye wala Eumeu Sène wala Tapha Tine wala Bombardier, kenn ñëwoon jël frontière dem fayal ko 5 millions, xam nga 4 millions, ñu faj ko. Acte bu garaaw la. Ah, man de bu ma ko amoon def ko, wax dëgg Yàlla. Waaye ku ñuy sarax ngay war a mënoo génne sarax.
Macha Allah, macha Allah, Bébé Saloum, message bi am na solo lool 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 lool, jàll na. Waaye nag damay ñëwaat ci combat bi, parce que yaa ma relancé waat sax, parce que ma dégg souvent ngay tudd Gris Bordeaux, te problème nag ngay bëreel bi pas. Mbaa mbaa loolu du yàq dara?
Waaw, mais Lamine, Mais kóllëre gi daa jiitu combat bi, te combat bi day jeex, bàyyi fi kóllëre gi.
Mbaa doo kon écrit, mbaa doo fi indi problème.
Gris 2 rakk Gris Bordeaux bu ma doon bëreeg moom du yàq sama kóllëre Gris Bordeaux dara, ndax Gris Bordeaux buy bëreeg sama papa, Gris Bordeaux laa faral.
Est-ce que
Waxi démb du ma ko changé. Man gor soo xam ne la Lamine, seetaatal samay wax nag. Li ma waxoon dama ciy jaaraat. Samay waxi daaw ak samay waxi ren ak samay jëfi ren ñoo niroo. Gris Bordeaux ci àdduna dara dootuma boole ak moom. Combat bi du ma ko ci woo, du ma ko wax téléphone, parce que dinaa ko sonal kon. Waaye xam naa ni sama rak, sama mag la quoi. Moom it xam na ne rakam laa. Biir ikiréem laay bëreem problème na ko jour boobu maa ngi koy ñaan sax na ko indi, ma dajeeg moom, mbalak ko, kaf ak moom, daan bërëm dem ñibbi.
Te du yàq seen diggante.
Billaahi du ko yàq. Gris 2 moom la gën a bokkal, moom la bokkal meen ak deret. Suñ doon bëree du ko yàq. Gris mënu maa jox ay millions yu ma def sama poche, mënu koo jox Serigne Ndiaye, kon faaw ñu bëre. Loolu kese la. Gars yi fi ñu ko teg du foofu, kóllëre du loolu. Tey bu ma Gris wooyee këram dama koy wuyu, bu ma demoon bu tegee lekk damay lekk. Biir Serigne Ndiaye dama woo añ suba. Pour yi gars yi man Baye Fall laa, taalibe Serigne Abdou Karim laa. Serigne Ndiaye mi may bëreel na ma woo añ suba. Damay ñëw, bu ko taajee damay lekk.
Su ma jumul bi mooy ñaari yoon ngay dugg écurie Fass di fa bëre.
Est-ce que ëpp ko? Dama leen a sonal nag.
Déet, benn yoon nga fa duggoon, Zazu Ndiaye nga fa daan ak.
Ah, Mansour Diop de daanu ma ko fa.
Waaw, ca les Tigres benn rek.
Ah, wala naa leen de.
Waaw, Mansour Diop de daanoon nga ko les Tigres.
Ah, mi ngi noonu.
Daan Zazu Ndiaye.
Ah waaw, mi ngi noonu de, mi ngi noonu de.
Ak Pape bu xees, Papa Sow numéro 2.
Da.
Premier combat Sénégal kii Ndakaaru, Papa Sow numéro 2 laa fa njëkk daan, Pape bu xees. Waaw.
War a ñëw jël sëriñ.
Boobu toj na àll bi, sëñ Modou Niang. Sëñ Modou Niang, man sëñ Modou Niang moom ñu njëkk, ndeysaan, maa ngi koy jaalewaat ay mbokkam, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Papa ju baax, papa ju uuf njaboot, wax dëgg Yàlla. Di bëggee doomam Njaga Ñang ak labelam bi mu fi bàyyi, di ñaan Yàlla teg ci loxo. Waaw.
Bango laa nekk, Bango écrit Soumbédioune.
Bébé Diène, bu fekkee combat benn, man fonk naa ko 100.
Barki sëñ Abdou Karim Mbacke, boo taxawee dama lay duma, boo bëree dama lay daan.
Bu fekkee gor la rek, yaa ngi dégg de, na taxaw nu jaayante ko maak moom. Boobu daa ñeme xeex ak man.
Ñeme na lu ko raw.
Barki Seydina Limaamu, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man, pour muy leer. Barki Serigne Touba Mbacke, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man.
Ali Mbaye mën na toog kër ga, Sidaati mooy ñëw.
Waaw, Xaali Mbay dogoog Xaali Mbay la ne na ci bokk yam.
Day toog kër ga, bébé bi ñëw.
Waaw, damay toog kër ga, boo xamee na toog kër ga, xajal turandoom ñëw ak ñeneen ñeneen ñi de, incha Allah.
Waaye Xaali Mbay la, maa ngi dégg ngay ndellu rek. Xam naa sonn si moo la daggal yàpp ak foie tabaski bi, xam ma nga lekk ba suur, xëy lënd bi dem saal pompe say affaire. Bàyyi ma njoot, bàyyi ma la xel sax.
Ah, man day mbër mu xees du ma daan de.
Xees na pecc de.
En tout cas mbër mu xees du ma daan, te gars yi ne mbër mu xees.